Oustaz, masala bi tey ci wàllum julli gu bees gi lañu waxtaanee. Am na élément, nañ dem déglu élément bi ñëw gën koo mën a yaatal.
Yàlla aji màgg la.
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 Aji màgg la.
Yàlla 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 aji màgg la.
Cant ñal na Yàlla mi borom mbindeef yi, mi xéewal bépp mbindeef ci àdduna, te yërëm ku ko soob ci bés bu mujj ba. Mooy buuru bésu pay ba. Yow dong lañuy jaamu, te yow dong lañuy dimbali ko. Yàlla na nga ñu jubal ci yoon wi jub wi, yoon wi nga xéewalal ñu baax ñi, te mu wutee lool ak yoonu ñi nga merek ñi sànku.
Amiin.
Alif lam mim. Téere boobu amul sikki sàkk ne njub la ñeel way ragal Yàlla yi. Mooy ña nga xam ne gëm nañ di fàddu, di taxawal julli, tey dundale ci liñ leen wërsëgal, ak ña nga xam ne gëm nañ li ñu wàccee ci yow ak li ñu wàccee ca ña la jiitu woon. Ñooñu way wóolu lañ ca bés bu mujj ba. Ñooñu ñoo nekk ci njub bu bàyyeekoo fa seen borom. Ñooñu ñooy way texe yi. Yàlla aji màgg la.
Yàlla aji màgg la.
Yàlla dégg na ki ko sant.
Yow suñu borom, yaa yeyoo cant.
Yàlla aji màgg la.
Yàlla aji màgg la. Yàlla aji màgg la.
Yàlla aji màgg la.
Yàlla.
Ah, Yàlla baax na. Oustaz, gis nga ni ñuy jullee, maanaam ñun bu ñuy jullee di tari ay saar, ñoom dañ koy wax ci Alxuraan, dañ koy wax, astafurlaa, ci olof. Xam nga li ma wax?
Waaw.
Doy na waar de.
Xam nga, macha Allah, li ñuy wax ni l'islam moom.
Fii ban dëkk la?
Secteur bu mu mën a dem, Sénégal, Sénégal, ah, Sénégal la, Sénégal la. Waaye nag tabaarakallah, Yàlla ñu Yàlla dimbali ñu maîtriser suñu diine. Yàlla ñu Yàlla dimbali ñu maîtriser ko, parce que boo maîtriser sa diine, Moodu, àdduna bi bu doon wëndeelu tam, yow li nga xam li la l'islam sant nga def ko, noppal sa bopp. Inna hadaynaahu najdayni imma shakiran rek wa imma kafura. Mettiwul. Xam nga suñu borom tey boo gisee, Moodu, saa su nekk bu ñuy wax ci détail damay ñëw ba ci yàgg rek ni la nañu nit ñi may jàmm. Diine ji diine Yàlla la.
Amul benn ay bu wàcc njege ñaaw.
Amul benn aaya bu wàcc njege ñaaw. Xam nga Moodu, loolu lu ma jublu pour nit ñi rek dellusiwaat. Gis nga Yàlla, wa rafa'na ba'dahum darajatin fawqa ba'din, dañ koy gëm. Xam nga mooy leen, Moodu, wërsëg yamul. Wërsëg yamul, Moodu. Am na koo xam ne ba àddunay tukki doo ko dab ci wërsëg. Mënte ne. Wërsëg yamul. Wërsëg yamul bambi. Yàlla mooy séddale. Yàlla na la Yàlla may xolu na nga mën a muñ ni Yàllay programmé. Xam nga sunu président bi génn kaso dem doon président de la République. Mais wërsëg yamul. Génn kaso. Yow mi nu jàpp tëj la, nga génn dem jiite Sénégalais yi par force. Koo yaakaar, ko mu yaakaar ñu la mag juddu fekk sa ngénte. Président Diomaye ñu fekkoon ngénteem, wala boog ñu jamonoon ci jamono ba muy juddu, ñëpp a ngi am na ñu ci bare ngi ci indépendance tey bi. Toog ñu muq muqaaral toog xool. Mais moom la Yàlla ni su ñëpp ñëwee na ñëpp ni tekk, mu romb di yëkkati loxoom di nuyoo. Wa rafa'naa ba'dahum darajaatin fawqa ba'din. Yàlla mooy séddale. Mais bu ñu la laajee ban réew moo gën a yàpp Yàlla ci àdduna bi, neel Sénégal. Bul dem feneen. Bu ñu la ko laajee rek, neel Sénégal yi réew bi gën a yàpp suñu borom. Moom bul tëb Sénégal, balaa ngaa xas réew jàmbur, yow xasal sa bopp ba pare, tàmbali ci sa bopp ba pare. Bu ñu la laajee ban réew moo gën a bëgg yonent bi salaa salaam, bul génn Sénégal. Am na fi ñoo xam ne kenn gënu leen a bëgg Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Bu ñu la laajee ban réew moo fi gën ay mag ñu baax, Serigne Cheikh de newoon na Makka de ñoo ñu gën mag yu jiitu ay mag, waaye ñoo leen gën magu mag, mag yu mujj, mag yi tey. Te loolu njàngat la. Xam nga tey Moodu, division baaxul, division baaxul. Bu Moodu jaaree ndeyjoor, Ma jigéen ni ko par force càmmoñ laay jaar. Souleymane ni ci diggante bi laay jaar. Didi ni day ñëw sote ñu. Mais léegi problème am. Diine l'islam dafay diine boo xam ni Seydina Muhammad politique am dafa jaaxal tubaab yi, Moodu, alayhi salaatu wasalaam. Ni mu politique Moodu, ñaata kilomètre Sénégal ba Makka, nga xam ni 5 millions mooy tax nga départ fi dem ziyaara ji Rasulullah wala dem Makkatal Mukarram. Ñuy toog ba fii ñu ni waa Sénéco, exemple laa la ci jox, dañuy def concours tari alquran, xale yi tari alquran Baqara ba minal jinnati wan naasi. Moodu, foo coqati ñu tontu la, xale yi amuñu 10 ans. Waaye Seydina Muhammad moo mën politique. Waaye loolu looy politique boo xam ni dem naa dema dem, nañ lakk téere yi Moodu, nañ ko lakk. Alxuraan nañ ko jël dajale ko, ñu lakk ko. Mais jarul sonn, demal ci daara Xelkom ji rek, daara Sëñ Saalu Mbàkke, demal foofu rek.
Ñu bindaat ko.
Léegi xale yu ndaw yi laa la wax Moodu, amuñu 15 ans.
Waaw, bindaat ko kay.
Du ñu bàyyi Égypte, du ñu bàyyi rubo, du ñu bàyyi nusu, du ñu bàyyi dara ci alxuraan.
Ñu bindaat ko.
Du ñu bàyyi maska, du ñu bàyyi sidda, du ñu bàyyi tomb. Benn xale bu amul 15 ans Moodu mooy tegalewaat téere bi ci 15 jours teg ko sa loxo. Loolu du ndam. Waa Bambi, fan la l'islam egg? Yaba xoolal li julli gi am nii. Ku yaradiku kii, ku yaradiku kii. Dama lay wax rek.
Yàlla aji màgg la.
Dama ne dégg nga lu ma la wax Moodu, ku yaradiku kii, ku yaradiku kii ak mbooloo mi mu àndal, ni nu jullee, ni nu jullee Moodu, fan lañ ko teg? Fu dul xoolal.
Ñoom dañoo traduire langue bi rek.
Moodu, doo ma déglu, fa laa jëm ak yow.
Ah waaw, man kay fi ñu ko teg laa la wax de.
Mu ngo, mais fan lañ ko teg Moodu? Lu dul ci yabaate. Déggoo ko Màkka. Màkka am nay làkk de yu dul arab, bàyyil xel lool. Am na ñeneen ñu fay làkk yeneen làkk yu dul arab, bàyyil xel lool. Boo demee Égypte am na ñeneen ñu fay làkk leneen lu dul arab. Langue yi ni mu baree ci Sénégal, ngay tudd olof, séeréer, joola, xaasonke, bambara.
Daa arab.
Façon bu ne, xeet bu ne am fa, am nañu fa. Mosoo dégg faatee joolaa, boo ko déggee wax ma. Faatee séeréer mos nga koo dégg? Boo ko déggee wax Moodu.
Def nañ effort.
Waaye créé nañu ñoom ba fexe indi faatee olof.
Ñoom def
Faati olof kay buñ ko créé ñeneen dañuy basé si olof.
Moo tax man la Sénégal yabaate gi ñu yab diine, dama ne la yab gi ñu yab suñu borom moom ñun rek a ko yab. Dañuy wax lu ñu neex suñu borom di jëfee, mais c'est du jamais vu. Lii indiscipline la. Lii dañ cee war a taxaw ko. Mouvement ñi yor wàllu daara, ñi nga xamante ne dañuy xeexal l'islam, Jamra, Jamra, damay woo sama xarit, sama soppe, sama tonton.
Yàlla aji màgg la.
Mame Matar Gueye.
Wala xamoo Yàlla aji màgg la mooy.
Mame Matar Gueye.
Loolu la wax si olof bi.
Loolu lay wax allahu akbar, Yàlla aji màgg la.
Ah, ñu ko ci woo. Ci ñii bu dee xam ne fu ñu dëkk.
Waaw, loolu lay wax waaw.
Waaw, sonal Bu ñu sonal Yaa ngi dégg.
te des fois vraiment ñoom xam nga vraiment yéen a koy disab yéen a ngi élément dafa doon déglu leen ko ba pare bëgg ne voilà.
Mu ngoog.
Olof lay làkk.
Moom Yàlla aji màgg la.
Alxuraan ji la jël traduire ko wolof di ko jullee.
Cant ñeel na Yàlla.
Waaw.
Buur bi nga xam ne mooy yërëmaakoon ci àdduna.
Waaw.
Di buur bi nga xamante ne mooy yërëmaakoon alaxira.
Waaw.
Nga xamante ne mooy buuru bis bu màgg ba. Moom rek moom diine. Moo ñu tàllalal yoon wu nar a jóg. Bu demee ba ci àgg, Yàlla aji màgg la. Daa di rot.
Léegi loolu daa araam.
Mais c'est du jamais vu, yow comprendre
Maa ngi doog a comprendre maanaam ni ñuy waxee Waaw.
Déglu élément yi.
Déggoo ma de.
Loolu la traduit si olof.
Yàlla aji màgg la, loo ci xamoon? Allahu akbar.
Waaw, après ñëwal ci Fatiha bi.
Cant ñeel na Yàlla.
Waaw.
Moom mi nga xam ne mooy yërëmaakoon ci àdduna.
Waaw.
Di yërëmaakoon ci àlaaxira.
Waaw.
Moom mi nga xam ne mooy buuru bisu dëgg ba.
Waaw.
Moom mi nga xamante ni ñu ngi koy ñaan Yàlla ñu jubal ci yoon bu baax bi.
Mais lii saboté la kon.
Yàlla yow rek la ñuy sàkk ci yow ndimbal. Yàlla yow rek la ñuy xam nga loolu.
Saboté la.
Yara di ko réew ne ma ni foofu la yem.
Saboté la parce que jàngaluñ ko ci olof. Non, saboté la.
Seen ñu créé ko.
Ndax xam nga Li ñu wax ci kaw lañ mën a dégg.
Dañ koy tekki rek. Léegi lii nii danger bi ci nekk ma jigéen laa lay wax mooy lu ñuy fo gis nga lii bu jàllee. Li tax ma ne Jamra ak ku mu mën a doon te nga yëngu ci wàllu diine.
Jamra nag ci colo bi la nekk, nekkul ci leen Jamra, ci col gi rek la nekk.
Kaay nag bii nag bii. Naa maa ngi koy wax Imam Matar Gueye.
Ase ba nga woo ko de, ci col gi rek la nekk.
Ñu ko bii ñii fu ñu mën a nekk ah. War nañ leen a teg ci yoon, orienté, wax leen ni leen li ngeen def yabaate la. Nee naa la Makka du arab rek leen fay làkk. Nee naa la Médine du arab rek leen fay làkk. Nee naa la Égypte nga xam ne doo tudd l'islam te tuddoo Égypte, du arab rek lañ fay làkk. Mais amul fenn foo xamante ni lii am na fa. Moodu, lii bu ñu ko bëgg alquran suñu borom dafa wax inna anzalnahu qur'anan arabiyan. Loolu lañ jàng, mais loolu lañ jàng qur'anan mais arabiyan. Déggoo qur'anan joolaawiyan wala olofiyan wala séeréeriyan.
Alaaji bon nga.
Mais inna anzalnahu qur'anan, mais Yàlla arabiyan la wax. Langue arabe moo gën ci langue yi.
Bu ñu duggee àjjana kenn dootul dégg wolof. Yow mi dootoo ko dégg, xam nga loolu.
Ah, Yàlla bu ñu ump.
Bu ñu déggee àjjana dootoo dégg séeréer, validé tul. Olof bi may làkk validé wul àjjana.
Allahu akbar, Yàlla bu mu
Sunu langue yi ñuy làkk ñi ñuy tiitaroo yi, séeréer validé wul àjjana, olof validé wul àjjana, manjaago validé wul àjjana, bu mu ci mën doon benn validé wul àjjana. Aljana arab lañ fay làkk. Daawihum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha assalaam. Assalaam du arab.
Ok.
Loolu la ñuy làkk foofu. Loolu la ñuy làkk biir aljana. Kon beneen bi mooy fuqaaw yépp Moodu ànd nañu d'accord ni amul kenn ku ko def, def nga lu araam. Julli gi julli gu araam la.
Wala loolu laa doon bëgg a
Maanaam moo julli gi ci gàttal, boo bëggee gis julli gu araam, julli goo xam da nga koy xool xam ni julli gu araam a ngi nii. Xool indexel julli gi. Gii mooy julli gu araam, julli goo xam ni nit ki mi ngi koy julli ci julli gi lépp araam.
Ñi ko topp ci ginnaaw.
Li ñu def lépp araam. Kenn moo ci xawoon a am ab déggin te jarul sax ñu koy nettal, muy Abi Hanifa, te ab déggin la ci am, expliqué ko. Bokkut ak sax ñoom lii ñu expliqué, ñoom li ñu teg ak la Abi Hanifa wax sax bokkut.
Waa léegi.
Mais mës ah.
Ñoom li ñu def nii nga foog ci lan lañ koo teg moom?
Yaradiku.
Waa de non, xaaral, bul non bul.
Ñëwal wax la tax ma la yaradiku.
Waaw, non, dafa man li ñu def nii man vraiment comprendre ma ko, ndax li ñu def nii dafa jafe. Ñoo maanaam ñoom dañoo dem jàng Alxuraan bi ba pare, traduire ko, di ko jullee. C'est maanaam ñoom dañoo wiiri fu sori. Fi ñu wiiri dafa sori quoi.
Trop.
Léegi la mooy motivation yi? Léegi bu fekkee ne ñoom buñ ne Yàlla dégg na langue yëpp, ñoom soxla woon ñuy wax ak moom ci wolof. Nañ ko wax moom ci wolof, Alxuraan arab bi nga xam ci la ko wàccee mu gën a yomb ci ñoom. Mais dama bëgg xam lan moo doon motivation bi en fait. Man dama bëgg nga dem par exemple fu gën a sori ci ay rewaane naa, maanaam lii da nga gis ci diine, ci taarix, ay ñoo xam ne dañ ko andi wala luy soog a am la, góoma ne mi ngi soog a am ci àdduna, ndax gis naa ay genre bambara yoo xam ne daanaka Voilà, léegi dem comme lu bees la, dañoo référé wu ci fu sori ci histoire, wala dañoo bëgg a créer lu bees?
Def nañu ko ñoom. Xam nga tey Modou, histoire dafa yaatu.
Waaw.
Mais naa la tënkal lu leer. Maa ngi lay wax ne ba histoire doonee histoire ak tey, façon bi Sénégal rek la am. Ak boobu vidéo nga ci gis, ma gis ko, mooy waa ji doon làkk bambara.
Waaw, dégg naa ci bu mel noonu.
Bu mel noonu boobu nga ci gis. Mais ci histoire, du taarix, du siira, du lenn looy jàng, moo xam ci maadi yi nga dem, moo xam ci école yi nga dem, moo xam ci université yi nga dem, moo xam ci Égypte nga dem, fu Qahira, fu mën a dem, amul fenn fu lay waxee ni la mës nañoo fàttaliku nit julli julli goo xam ni daf koy làkkee beneen langue bu bokkut ak langue arabe.
Léegi oustaz, ki nga foog Yàlla mënu ko alak ci lii kon, parce que dafa foye julli, mënu ko alak.
Léegi nag Modou, lii laa ni la.
Waaw, lii mënu ko ci alak wala?
Lu garaaw muy gàcce ci waaw.
Waaw.
Ak man mii.
Waaw.
Li mu ko defee, def ko ci luxal olofiya.
Waaw.
Langue olof la ko defee. Mu doon loo xam ni suñu fit ñun, suñu dëgër fit ak suñu ñeme ak suñu am dimension bu ñu toll, c'est la première fois dans l'histoire.
Ñi ban xeet la?
Ah, je ne sais pas, mais c'est des Sénégalais. Jàppal ni Sénégalais yi ñu ay Sénégalais lañ. Jàppal ni gënoo leen a dégg olof. Ñoo indi format bi. Lii nag dafa jar l'islam wax ci. Yonent bi nee na: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi lisaani bi yadihi." Boo dem ba mun sax, yonent bi nee na naqarlu ko sa xol. Mais dafa am lu mu ñu jàngal moom sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moodu, yonent bi dafa wax ni: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Loolu la yonent bi jàngale. Sallu, julli leen, kama ra'aytumuni, comme ni ngeen ma gisee man, usalli, ma koy jullee.
Muy jullee, ah, loolu dafa
Moo lii leer.
Leer na Kay.
Naañ kay.
Seen na ma xam ni muy jullee Moodu. Ah, Bilaal noddal, mu nodd, Aboubacar li xaamal, Aboubacar li xaam, yonent Yàlla Muhammad ni allahu akbar. Xam nga lu mu cee teg? Fatihatul kitab, mooy bismillahi rahmaani rahim.
Léegi oustaz, man am naa sew sew ci Allah.
Saar bu mu koy teg di ko ci teg.
Am na ñoo xam ne bu ñu jullee ne allahu akbar mi nii, maanaam sujjóot bu ñu def dañuy kàbbar. Boo li xaamee ba pare, ba def allahu akbar, boo waree sujjóot da ngay defaat nii kàbbar.
Waaw. Waaw.
Nga war a rukkoo tamit nga kàbbaraat.
Waaw.
Ak tamit dañuy écarter seen tànk yi, jël seen loxo yi def ko seen dënn.
Waaw.
Loolu tam, est-ce que yonent bi da daan jullee noonu?
Waaw, léegi foofu nekk lu am solo.
Waaw.
Loo xam ni sax période yi laaj na ko mu doon période yoo xamante ni man sax damay ñëw rek ci bi gën a fort.
Ah, beneen masala. Waaw.
Ñii def xabdu ak ñii def sàdd. Nga xam ni ñii dañuy def nii, coow li bari ci. Nga Moodu, nañu ñuy dimbali ci l'islam bi.
Waaw.
L'islam bi mettiwul.
Dëgg la.
L'islam bi mettiwul Moodu. Am na ñu ci d'accord nii, am na ñu ci d'accord nii. Xam nga lu am solo. Vous avez dans le message d'Allah un excellent modèle à suivre. Ndax yonent bi mës naa def nii?
Salaay salaam.
Loolu waroon nekk laaj bi.
Waaw, mooy ndax sunna la wala déet.
Ndax yonent bi mës naa def nii? Ñaari yëpp Seydina Muhammad def na ko.
Mooy écarté.
Dama ni waxuma waxi écarté de.
Def la ko.
Boo ko yëkkaat.
Ñaar yi nii.
Waaw.
Ñaar yëpp Moodu bii.
Waaw.
Yonent bi def na ko.
Waaw.
Yonent bi def na lii.
Waaw.
Li am solo nekkul lii intéressé wul suñu borom ci julli gi.
Sujjóot kii kàbbaraat.
Lii intéressé wul suñu borom ci julli gi. Xam nga lu ko ci intéressé moom suñu borom? Mooy xol bu sell bi.
Ok.
Bi indi connexion sa digganteeg sa borom. Booy julli nga jël sa xel meeg sa xalaat ñëpp def ko ci. Fan yëpp coow laa ngi bari, boo demee TikTok fekk ko fa.
Wallaay.
Bu foo dem fekk werante yi bari, ñu naan nii am ban xadis ci ñëw, ban xadis bu wér ak bu wérul, nit ñi mënuñu koo xam.
Dafa sori, dafa sori.
Kàbbar
Détails yi dafa bari. Maa fi kutubu sharia il xusumaat.
dëgg la.
Gis nga am na yoo xam ni te dafa bari.
Ñaar yëpp ñaar yëpp baax na,
Da ngay gis ku ni la xolo xadis bi daif la,
Ah, kàbbar
ñaar yëpp baax na.
xolo xadis bi daif la, jëlee nañ ko ci diw diw. Gis naa borom xam-xam bu am solo boo xam ne oustaz bi tey moo ko invité woon ci benn émission RDV, ku ma naw xam-xamam, ku jàmbaare ci xam-xam, tur bi laa fàtte kon ma tudd ko, ku bari xam-xam Moodu dafay expliquer mu ni nañu def très attention, day bari xadis yoo xam ne dañ ko daayfal mu yàgg, ñu daayfal ko, ñu ni xadis daayif la. Koo xamante ni niñ ko mën a wax borom xam-xam la di faqih, dama dem xadis boobu ñu daayfaloon mu indi ko ci téereem, bind ko fa, saxexal ko fa, maanaam wéral xadis boobu ni du xadis bu ñu ràggal, mais xadis bu ñu war a jëmmal la. Moo nga jàng téere boobu, gëm borom xam-xam boobu, booy def safatawa doo ko ci boole, doo ko tudd muur, doo joxe exemple ci moom, te pourtant xadis boobu ngay indi.
Waaw. Ah kay, ah kay, ah kay, waaw.
Man toog naa plateau def émission, toog kilifa gu mag gu bari xam-xam, Moodu xam nga ko, may ni xadis boo xam ne xadis bu wér la, xadis bu kenn du laam-laame, mi ngi ci Saxiixul Buxaari, mais dafa ni ma carrément xadis bu wérul, xadis bu wérul la wax, te pourtant xadis ba xadis bu wér la. Pour vous dire la vérité, Sénégal ñoo am seen façon de vie, comportement yi ñoo am. Damay wax ni def nii ci biir julli ñorul Yàlla, tàllal say loxo ci biir julli ñorul Yàlla, sa xol bi ngay teewal ah gis nga lii allahu akbar gii ngay gis bam bi, ñaar loxo yi ñuy yëkkati du farata du sunna, ma ñamal la ko tey.
dëgg la. Kàbbar bi du jeex. Kàbbaraat bi, kàbbar. Waaw waaw waaw, doy na. Ah,
Moodu lii ñuy def nii, lii yëkkati bii ma yëkkati sama loxo nii du farata du sunna.
waaw, du sunna. Kon ki koy def di defaat boo rujoon
Waaw, dama lay expliquer, dama lay expliquer. Julli dafa taaru, dafa am farata, am sunna, am ngëneel.
am sunna. Dëgg la.
Daf ci am farata, loo xam ni farata la, am loo xam ni sunna la, am na loo xam ni ngëneel la. Nga jóg ni nii allahu akbar, yonent bi da ko daan def.
Salaay salaam.
Allahu akbar bi mooy farata.
Waaye mais geste bi waaw.
Taxaw bi may taxaw naan allahu akbar farata la, waaye yëkkati bi may su ma neexee du ma yëkkati sama loxo. Bu waa ji li xaamee dama naan allahu akbar te du ma def nii.
Te doo def nii. Ah,
Am na ñuy jullee noonu am.
Dama lay wax, dama lay wax.
ok.
Waa ji li xaamee rek moo neexee ma ne allahu akbar te du ma def nii.
Bu sujjootee nga sujjoot, bu rukkoo nga.
Tus nekku ci. Léegi lii lan la ci julli Moodu?
Waaw.
Lii ngëneel la.
Ok.
Rafxul yadayni bii lañ tuddee rafxul yadayni, yëkkati gi nga yëkkati say ñaari loxo yii, bii ngëneel la. Beneen bi Moodu, am ñoo xam ne fii lañ koy waxee allahu akbar, ca kaw ca romb bopp bay dem naan allahu akbar, ñii naan la nii nii, ñi am ñoo xam nii lañ def allahu akbar.
Dëgg la. Boo rukkoo sa kaaba, boo sujjootee.
Kenn waxu la loolu. Même boo koy def kabar bi, xolobaam bi fii la, xoolal sa nopp, sa loxo bii moo war a correspondre direct ak say nopp.
Mu leew.
Fii ngay taxaw ni allah, gis nga ni mu civilisé te yaru te ànd ak bopp bi tolloo, nga tollale say loxo ak say nopp.
Ok.
Nii la ñuy kàbbare allahu akbar, nga wàccee say loxo ndànk.
Macha allah.
Mais da ngay gis ci biir julli gi ñoo xam ne am nañ tuddee ak tumaanina, te loo fa da ngay gis moom ñoo xam ne bu ñu nee allahu akbar moo di nii la ñuy def, mel ni kuy maaj.
Maaj.
Mais dañuy waxtaan.
Dëgg la.
Oustaz lu beneen thème la, da ciy ñëwaat julli
Ak sujjoot ni nii.
Waaw,
mooy
Non, man damaa gis ñu jullee
pour wax
bëgg a ñëwaat.
noonu.
la rek Moodu ni la
Dëgg la.
Waaw, bëgg a ñëwaat.
julli ci boppam dañ ko war a jàngaat
Waaw. Ko war
Jàngala lay ndey.
ca na ko sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam doon defee.
a jàngale Muhammad daan jullee.
Sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee.
Julli leen comme ni may gisee may julli.
Moodu, Moodu, ndongo daara nga, lu mu bon bon def nga daara. Moodu, fan nga mës a jàngee lii? Moodu, boo ko jàngee wax ma ko.
Non, man kay moo tax ma lay laaj, man kay moo tax ma lay laaj, xam nga man noo comprendre naa moo tax ma lay laaj.
Ah non, dañuy waxtaan. Xam man xam naa lu mu bon bon jaar nga daara, loolu werante ma ko, mais dama ne ndax ci daara ji nga jàngee Moodu, seen sëriñ yow
C'est dama gisul benn ngir boo xam ne waaw déedéet li musul am, déedéet musul am, déedéet.
Moo ma jaax.
Moodu, c'est du jamais vu.
Mais oustaz, non, c'est-à-dire que li ñuy def nii, c'est-à-dire que pour man dafa jafe, c'est que il faut ñu xool difficulté bi, c'est-à-dire que traduction bi ñuy jël dafa métti et puis nga jàngaat ko.
Waaw, c'est lu metti na de, metti na de Moodu.
Saboté lay nuru sax de base.
Waaw, non, c'est que doo xam lan lañ ci jublu.
Waaw.
Moo tax yii nii ma d'accord ak yow, yi nga xam ne maanaam état dafa war a jël responsabilité am, ndax yu mel nii am na ñoo xam ne dañoo oyof bopp, duñ comprendre et que mun na dem ba nekk mode doo xam daal.
Wallaay Moodu lay doon.
Moo tax ñu war leen xool, ñu déglu leen ñoom lan lañ ci jublu, ndax li daraay diine daf cee nekkul.
Amatul ci civilisé.
Li gën a yomb mooy nga jàng ko Ci ni ko téere bi ni ñu ko bindee, nga waxee ko noonu ndax Yàlla dégg na ko noonu.
Mais dafa simple.
Bu nekkoon ne dañoo war a wax ak Yàlla ci langue bu nekk, langue bi nga yore.
Waaw.
Booy ñaan, nga ñaan ci langue bi nga dégg. Mais bu nekkee julli, xam nga tey par exemple, xam nga li nga wax c'est tellement vrai, mooy tey président buy bind décret, xam nga président mënoon na ñëw rek ne nommé naa Souleymane Diaw nangam. Mais président du bind na décret, day wax vu nangam na l'article nangam nangam. Vu constitution na article nangam, maanaam dafay sukkandiku tout ci constitution bi. Te ab doog wax ne nommé naa diw. Xam nga tax muy def rappel boobu noonu? Parce que noonu la ñuy rendre, loolu mooy constitution. Xam nga alxuraan constitution la.
Ah, léegi daa am lu ma la laaj.
Kenn du ko modifier.
Dafa am lu ma lay laaj, Mourou.
Waaw.
Daa am lu ma lay laaj.
Waaw.
Te yow lay laaj.
Waaw.
Ma laaj. Président Diomaye séeréer la.
Waaw.
May laaj de. Séeréer la. Est-ce que am na droit décret bi su koy bind?
Loolu laa pourtant li muy wax loolu ngay wax, pourtant li muy wax ni loolu ngay wax ni, pourtant li muy wax ni loolu nga ma fekk si.
Mu bind Non, ndax am na ci droit laa wax.
Amu ci droit. Loolu laa lay expliquer. Moo tax ma ne la Non, xam nga tey dama ne la décret mënoon nañ ñëw rek mu ne moi Bassirou Diomaye Faye, président du Sénégal, décret, je nomme nangam.
Bindee ko séeréer.
Mun na ko wax, mais du ko wax. Heure boo gisee décret, da lay fàttali li ko constitution bi wax yëpp ci kaw ba pare.
Ni ñu ko tëralee.
Soo ko ne nommé nañu nangam. Loolu moo tax ñoom ni ñuy bindee nekkul ku nekk mën nga ko bind, dafa am protocole bu ñuy bindee. Dama ne alxuraan noonu la mel. Alxuraan nekkul loo xam ne da nga, parce que Diomaye tey mënul ñëw di jël décret di ko bind en wolof.
Déedéet.
Waaw kay.
Wala mu ko bindee séeréer.
Alxuraan constitution la.
Waaw.
Kenn du ko modifier.
Déedéet.
Kenn du ko changer.
Déedéet.
Moo tax ñoom li ñu def nii la comprendre lan la. Parce que ñoom seen jàng bu matoon, dinañ xam ne lii wàcc na leen.
Wallaay wàcc na leen.
Wàcc na seen loolu laa bëgg a moo tax
Xam nga il faut dafa am loo xam dañ koy nangu. Xeet yëpp araba ci gën. Dañ koy nangu.
Yàlla lañ ko jagleel.
Te jagle bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax.
Waaw kese.
Parce que yonent bi foog nag mu am xeet bu mu mën a bokk nag.
Ah, bien sûr.
Pour mën a wax ak nit ñi.
Waaw.
D'accord, oustaz.
Foog mu am xeet bu mu bokk.
Seen jagle la. Waaw.
Gis nga yonent bi bu doon olof, mais bu ñu julli dañuy julli olof.
Te loolu souffrance, et puis nag bul xam sax ñaata la ñuy souffrir na baag si ci foofu noonu.
Moom daal loo ci mën a dégg.